Mu ne ma non non, mais yow nag yi ngay wax nangam ak nangam. Ma ne ko ah, waxal ma ndax ma xam. Man kat soo gisee may weddi bugg a xam rek a tax, waaye duul bugg a weddi, wax ma ndax ma xam. Ne ma il faut aller à l'information. Mu commencé di nettali ne ma danañuy jàpp nit lu ko sax te tax ñu àtte ko. Ma ne ko waaw waaw, wax ma, parce que man façon kaso dafa diis ak man diis boo xam ne na fekk mu wóor ne borom moo def.
Jërëjëf.
Mu commencé joxaane nangam. Ma ne ko man di joxaane xaw ma ko, waxuma ko itam. Man Imam Ndao rek laa bëgg nga ne ma def na Man daal kooku rek laa lay laaj.
nangam la def.
Bi ma ko toñalee ba mu yàgg, mu ne waa kooku sax nee nañu def. Moo tax bu ma ñëwee fin d'année bi ñu ma waxee, man leen moo ma ko wax.
Lii la Macky Sall def Imam Alioune Badara Ndao, lii la def waa Pastef, sosal leen aw tiis, taqal leen, xëy wax waa APR yëpp ak opinion internationale et nationale yëpp ne leen ñi ay terroriste lañ. Ba noppi xëy ne moom da leen di bàyyi. Man terroriste bu ma ko jàppee day dee ci kaso bi. Kenn warut a bàyyi kuy terroriste, te daf ñu waroon a wax luy terroriste. Mais comme moo leen sosal, waxal leen lu dul dëgg, sosal leen aw tiis, yàq seen liggéey ak yooyu, teg leen fa ba pare xëy xam ne askanu Sénégal la taxoon mu koy def nag du leneen lu dul lii rapport Cour des comptes bii nga xam ne ay dettes cachées yu ñu jël tappale dugal fi. Loolu la ñu bañoon nit ñi xam ko. Moo tax ñuy rey, doon tëj, doon def lee. Bi mu xëyee bañ tegal ko équation bu mu mënut a résoudre, mu xam ne moom mi ngi ci palais bi, candidature Bassirou Diomaye dem na. Te pourtant Macky Sall taxaw na fii ne buñ ko toppoon Karim bokk, Ousmane bokk. Karim Wade a tout fait pour bokk. Yàlla dogal suñ borom sol xelum Thierno Alassane Sall mu def la mu def. Ousmane Sonko moom lan la def pour bokk? Dara. Yegg na ci ne sama jëmmi bopp warta tax ñuy jalgati constitution wu Sénégal, daal di joxoñ Bassirou. Bassirou mooma biñ ko jaxañee, Macky Sall ne du bokk. Enregistré wul sax RTS, ay moromam enregistré. Ñu xëy woote suñu meeting bu ne muut, Sénégal gépp di dagg. Ah, léegi kii day dem kii, ndax da nga koy bàyyi ba askan wi fal ko? Yaa ko teree bokk parce que boobu yaa nekk président en exercice, nekkagul sax président élu. Waaw, léegi suñu xëyee askan wi voté ba ngoo le 25 ci guddi, ñu acclamé ne président Diomaye gañalu luy jege 60 pour cent. Yow GIGN ñoo lay garder ci palais bi, GIGN ñooy dem di ko garder ci. Après la proclamation définitive cour d'appel là, président la comme yow. Moo tax ci constitution ba l'article 36, 36 ci alinéa 1 mu ne le président de la République, le président élu entre en fonction après la proclamation définitive de son élection et l'expiration de mandat wala du mandat, góor la wala jigéen bu mu ci doon, de son successeur, l'expiration. Waaw, léegi diggante bi 2 avril ngay expirer yow Macky Sall, waaye kii moom biñ ko proclamation définitive rek nekk na président, ñu ngi koy garder di la garder. Yaa nga palais, ma nga prison. Waaw, léegi jour bi ngay l'expirer ñu gagné, léegi dañ koy garder jëli ko prison, ñoom di ko garder. Yow léegi yaa nekk premier président en exercice, parce que ca alinéa 2 moo la koy leeral. Wax naa 1 bi léegi Diomaye la concerné. Alinéa 2 mu ne le président de la République en exercice, qui exerce Macky, reste en fonction jusqu'à l'installation de son successeur. Waa léegi bis boobu Diomaye dem waat devant Dieu, waat naa ci kanamu suñ borom, ci kanamu Sénégalais yi: je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la Constitution et des lois. Waaye daal fay jógee, motaar yi dar ko, motaar yaa ngi koy dar waa ji ci autoroute bi, motaar yaa ngi koy dar. Waa yow bu ñu ñëwee, yow waa GIGN ngi lay garder, ñu ngi koy garder, garde rouge yi am na ñu nekk palais di la garder, les gardes rouges motaar ñu ngi koy indi. Waa léegi bu ñu ñëwee, yow ngeen génn foofu, nga yaakaar ne kee daa jógee palais prison moom taxaw fee en stand by, yow da ngay génn palais boo dem prison mën na laa dal. Waa léegi équation boobu ñu ko tegal moo tax da doon amnistier boppam, parce que mënatut a rëcc gaa yi fenn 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 fenn. Loolu moo indi Macky Sall ci lii. Moo tax comprendre naa leen, kilifa warta Wax lu dul dëgg. Kilifa warut a wax ay noyam lu dul dëgg. En tout cas kilifa lu mu war a wax daf ko war a ñor. Foofu mu wax nag ne manifestation amul ñu interdit la ko. Yéen ñii dañ leen a interdit manifestation. Man bu doon man la te ma gëm ne dama war a manifester, damay manifester ji. Parce que nag kenn waru fi interdit manifestation. Man du ma ko bañ ci jamonoy Macky Sall di ko nangu fii. Te loolu président de la République mu ngi may dégg, premier ministre mu ngi may dégg. Nañu bàyyi manifestation yi ñuy interdit, baaxut. Parce que manifestation nekkatul lu ñuy tàggoo.
D'accord, ça.
Dañ koy yëgle. Loolu nañ ko bàyyi yaa xay si. Manifestation tey jii ñii nii ñu bëggee manifester, suñ demoon tey di manifester ji, ñu yebal ay takk der, am nañ droit anéantir leen. Mooy jël ay grenade lacrymogène, waaye waruñ ko tirer à bout portant, muy dal ci yeelub Guy Marius Sagna wala muy dal ci yeelub Ousmane Noreyni bu Leeral TV, wala muy dal soxna sa waa kii nu mu tëdd Feeling Dakar bi ñu jaar ci kawam, wala ab sa an miñ toroxal wala nangam. Amuñ ci droit. Ordre yi ñu leen jox, xam nga lan la? Foule baa ngi ñëw, lancer grenade lacrymogène 10 mètres avant ñoom minimum, mu dal. Su dalee foddet dal dalaat saxaar xeeñ lu naqari, ñu daal di dellu ginnaaw parce que grenade yi kenn mënu ko nooyi. Loolu lañ leen sant. Population bi it bëgg a atteindre seen objectif. Tey ñii bu ñu demoon di manifester, ñu di leen tere, bëgg a départ wuti ji place de l'Assemblée, grenade yi leen policier di teg, lan moo leen koy may? Sànni ay xeer, taal pono. Bu yeggee sax ñu arrêté bis taal lakk, ci manifestation la bokk. Parce que problème mooy bis boo arrêté, yow yaa jalgati constitution bi. Constitution bi may nit ñi droit de manifester. Wax leen ne leen da ngeen di déclarer rek. Man ngay ñëw yow ma foofu nga ne ma du ma dem te waxoo ma lim doon. Damay taxaw di taxaw. Bu fekkee ne am na lu war a tax nga di ma ko def, yow yaa ko xam, waxuma ko. Am nga pour yebal ay takk der ñu jàkkaarloog man, waaye takk der yooyee waruñoo rey kenn. Ku ci rey kenn, fii laa koy waxee, muy takk der yii fi ñëw nii, bu nit ñi tey opposition bi fipp woon dem, ku fi rey kenn ëllëg yow la ñuy topp. Gis nga naaw feq moo baaxul. Ci côté yëpp nag, xam nga lu gën a bon ci àdduna mooy yow benn mbir yaa ngi koy défendre parce que ci camp bi ngay fare. Gis nga bu la réew mi ñoree, jarul wax. Jarul sax di wax naan daf ma ñor. Say fee ci la ñuy wax, dañuy xool fi nga nekkoon démb ak fi nga nekk tey. Waxuma ne kilifa yi amuñ pour di interdit manifester, parce que xaw ma ko, mais du moment que xaw ma ko, damay jëfe ni jëfe ni ku ko xamut, parce que man damaa am constitution bi moo ma garantir ne dama war a manifester. Soo ma tegalu lu leer, parce que dañ na la risque réel réel de trouble à l'ordre public cumulatif de manque d'effectif. Est-ce que xam nga dégguma tubaab, waaye ni ma loi bi ñore, maanaam lu ma ci xas ñor ci constitution bi wala code pénal wala code procédure pénal, day mel ni fatiha ju may tari. Nii laa koy mokkale. Te it man nëbbu ma, aw ma problème mu wan la ne la jànguma, aw ma ci yooyu problème. Ñi fiy nekk di xeebaade, ku ma ci dajeel ci culture générale dama lay dóor ba nga tëdd.
D'accord Saa Wolof, merci beaucoup. Ñu wax ci leneen, sinon dañuy tourner autour de la loi d'amnistie, duñ pare. Ñu ñëw Tanor ci Mansour Faye bi nga xam ne nii nee nañ dafa doon jéem rëcc réew mi te mu dem foofee ca Guinée. Da moom nag Mansour Faye ci ab post Facebook bu mu def daal ne xamle ne société.